Assane ak Yaat ak vraiment sunu techniciens yi, nuyu aussi sunu téléspectateur ak sunu téléspectatrices yëpp, ba pare di leen wax bon courage ci tabaski yi ñu jëm quoi, parce que yëf yi moom.
Waajal tabaski metti na, sëñ Saliou.
Non, métti na, métti na lool lool lool. Rijal waroon na fee nekk tey nag sax ba wax ñu, parce que moom xam naa ne tabaski gi moo tax mu daw.
Moo tax mu daw.
Mais waroon na fi nekk tey.
Di ko nuyu bu baax a baax Omar Faye, moom nee na dafa am ci yu muy dox daal pour waajal tabaski, ndax nee na koo gis ci mbedd bi mu ngi waxtu ndax tabaski bi. Xam naa moom ci loolu la nekk. J'espère que nag doo yegg foofu, ah mon frère, ci waxtu wi. Alors maa ngi lay nuyu, Fatima Diop.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, Néné Aïcha. C'est toujours un plaisir de partager le plateau ak yow ak ñi ma bokk lépp. Séeréer bu nice, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Di nuyu, non, bàyyi ma def ko bu nice tey, bàyyi ma sagal ko tuuti rek. Di nuyu également grand Serigne Saliou bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam, di nuyu sunu invité bi di Assane Diouf, mais également Yaat Faye, mais aussi borom ñaari galon yi, comme tu as l'habitude de l'appeler.
L'homme aux deux galons.
Nene, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Non, garaaw, dinaa la fay.
Sëñ Saliou, xamoon nga loolu ci Mouhamed?
Non, nee na sérieux wul quoi. Donc maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu assistance yëpp, plateau bi yëpp, vraiment sunuy gan. Assane moom ci ñun la bokk léegi, macha Allah, yaa ngi koy wax léegi, di ko gërëm à chaque fois disponibilité. Mais nee na dama bëggoon lancer appel à l'endroit des Sénégalais, parce que mbas mi di Covid 19 mi ngi tàmbaliwaat def ravage ak variant bu bees bi ñu naan variant Delta. Maa ngi ko fi rappelé bële passé, rien qu'en Afrique rek ci weeru juillet bi 5600 personnes faat na leen, muy variant bu bees bi ah ci weeru juillet bi. Léegi nag nit ñi, sénégalais yi, boo leen waxee ne li ñu lay njëkk a tontu mooy waaw, le président de la République dem na tournée. Loolu ñëpp moom la ñuy wax, mais dafa laaj responsabilité individuelle. C'est vrai que ne ñoom Voilà.
L'heure n'est plus nekkatuñ pour situer les responsabilités, mais
C'est ça. C'est vrai que ne ñoom c'est vrai que ne ñoom ñoo ñu jiite te prêter nañ le flanc, maanaam voilà, am na ñu waroon maanaam doxalee wala taxawee, taxawuñu noonu. Donc ñun mu dañ responsabilité individuelle da koy laaj ne ku ci nekk nga sàmm sa bopp, sàmm sa njaboot, sàmm sa ay waajur, parce que mbas mi li muy faat jamono ji métti na loolu. Cas yi ni muy yokkee également yokk yo ba maanaam jéggi na doyoo. Koo ci wax nag, am na ñu sceptique ba léegi, am na sax ñu gëmul ne ba léegi mbas mi amagul, amul Sénégal, te loolu erreur bu mag a mag la. Balaa nga koy gëm nag, nga am mbokk bu ci faatu wala mbokk bu la jege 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 jege, mbir mi laal ko. Donc encore une fois, ñu ngi woo Sénégalais yëpp, ñu ngi jëm ci ay période fête, marché yi mi ngi fees dell, ah transport yi ñu ngi fees dell. Ngal la ku ci mënta def bañ a déplacé wu, na nga sàlloo masque, moo ci gën a tuuti. Waaw, di raxas loxo yi, xam nga, utiliser gel antiseptique, yooyu yëpp defaluñu ko pour ñu ñuy jiite, mais suñu bopp lañ koy defal ak kilifa yi nga xam ne ñooy suñu waajur te nekk ci kër yi, te ay mag lañu, te mbas mi du leen baal benn yoon. Donc moo nekkoon message moo bëggoon lancer par rapport ak Covid. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Jërëjëf.
Très bien, tu as bien fait, mais xam naa loolu incha Allah mooy nekk suñu waxtaan entre autres actualités. Xam naa ci loolu sax la ñuy démarrer ak bien sûr cette déclaration du chef de l'État. Dinañ ko jàngat bu baax ak ñoom Assane Diouf ak ñoom Serigne Saliou Fatima. Mais laata loolu dañuy dem rek jëli suñu ay rubrique, commencé ko par info tabaski, comme niñ koy defee guddi gu nekk. Info tabaski tey loo ñu indil?
Actualité bi ne ci même dynamique bi la rek. Xam nga tabaski kenn mënu koo wax te xel demul ci sunu mbokk yi nga xam ne daan doole rek moo leen andi Ndakaaru. Bu fête yu mel ni jotee, dañuy daal di jël woto waruwaay dem ca seen dëkk ya nga xam ne fa lañ baaxoo ngir feete ko en famille. Donc moo tax ñun itam ak sunu ndaw Tidiane Diallo dem nañu yenn ci ay gare routière, fu ci mel ni champ de course wala gare routière bu Colobane. Gis nañu fa transport ba également, nit ñi ñu ngi ci bu baax a baax, ñu ci bari ñu ngi quitté Dakar di dem seeni dëkk. Waaye donte sax le ministre de la santé am na appel bu mu def, terewul ak mbas mi bàyyiwuñu ci xel lool lool lool. Dañuy dem ànd ak Tidiane ak reportage boobu dikkaat sur le plateau.
Ci garage Colobane ak champ de course, voyagistes yi kenn solul masque te kenn tamit respecté wul mesure barrière yi.
Comme ñoom lañ teg ci réew mi, jox leen suñ sépp lépp moyen réew, ñoom ñoo war a liggéey li ñu war a liggéey, ñun ñu topp seen ginnaaw. Temps yëpp def nañ seen tournée ba seen tournée jeex.
Ñu doog a dog yëngalaat loolu.
Matukaay yi ñu jëloon ñu lese ko, xam nga ñoom ñu ngi ko gisee si ñi nga xam ne ñoo jiitu rek. Te doo forcer kenn jamono ji, da ngay jéem a naxanteeg moom pour mu def ko.
Ñoom ñi la di xam ne kenn xalaatul jullee fii tabaski ci Ndakaaru, te ministre bi lu mu wax moom rek la concerné. Nee nañu daal lu ñu mun a def, dañuy jël seen matukaay ngir aar seen bopp te aar tamit seen njaboot.
Kenn ku ne sam xar moom su ko sañoon sa kër nga koy reyee ji moom lekk joko. Waaw, man de sama Tuubaa Mbàkke laay jullee ji bu neex Yàlla.
Ministre moom dina julee Ndakaaru ndax fii la dëkk ak njabootam, waaye ñun suñu yaay ak suñu baay ne ci àll bi nag, ñoom fu ñuy julee? Suñ kër yi dañuy julee ji, bu ñu waree dee ñu dee suñ kër yi rek.
Lii yëpp su amee, dañoo jàpp ne politiciens yi moo ko waral ak seen meeting yi, seen rassemblement yi, te meeting yooyu la kenn respecté wul mesures barrières yi. Léegi nag askan wi la ñu bëgg a lor ci mbir mi.
Nekk moom mënuñoo dégg appelu ministre bi ci ñu bañ a jullee ji seen i dëkkuwaay. Loolu moom xel xalaatu ko, moo tax ñu ci bari ñu ngi fas yéene takk seen i jaaj, waaye nanuy bàyyi xel bu baax a baax, respecter mesures barrières yi, en tout cas ci gare routière yi, ndax ni ko Tidiane constaté, ñu ci bari bari bàyyuñu ci xel. Alors nee na démb dama la yóbbu woon ci daralu diggante Ngaay ak Nduxura, Bakary di jooy ne affaire yi xar yi tuuti na ba pare te njëg li xaw naa xam naa tokk. Tey nag day dem Ziguinchor. Ziguinchor foofu xool naka la fa daral bi tëddee, xool ba xam ndax xar yi baax nañu déet, njëg li ndax yomb nañ déet. En tout cas sunu ndaw ba nu fa toogal, Abdourahmane Diallo, séq na waxtaan ak kenn ca jaaykatu xar ya ne ca daral bu Ziguinchor, ñu teewlu ko dikkaat.
Waaw, xar yi moom kat góor lañ, am na ñuy jar ay 130, am na ñuy jar ay 100, am na ñuy jar ay 170. Ah, loolu seeru. Xam nga xar yi moom loo gis moom heure bi xar bu baax fekkee borom moom daa nekkoon xont rek. Xar boo xontuwul moom ñax bu tooy bi moo amul. Loolu mooy ci lu seeral ci mbir bi, du ci leneen la, parce que jaaykat bu gi indee xar yi su amee sagam day jaay. Boo gisee client nga waxtaan moom munoo jubaax moom rek, daa mel amoo ci dara rek. Waaw, te léegi ngay fay transport bi, ay dund bi dafa cher si transport bi dafa cher. Waaw, loolu la affaire bi demee. Léegi gars yi dañu yaakaar ñu ñoo ko seeral xar bi, ñu seeruñ, ñun dañuy jënd rek pour jaay. Ripaas dafa cher, loo xamante soo demee ay bitik yi moom ay 9000 lañu jaay, ñi moom ay 8000 lañu jaay, ñoo gën a xaw a tànne tuuti. Te di ngay jënd ñaari saak nga sotti ko benn yoon, bokkul ak ci ngooñ bi. Xam nga loolu daa affaire bi daa métti, waaye loolu rek moo tax mbir bi du mu demee noonu. Ñu bari nag dañu yaakaare moom ñun ñoo ko seeral xar yi, ñun seerlu ñu xar yi, parce que ñun suñu bu dee suñu sago ku taxaw fii rek ñu jaay ko.
Voilà, mi ngi noonu. Nee ne kon xaru Ziguinchor a ngi noonu. Xam naa ne Bakary day wër fu mu gën a yombee rek te baax. Jaral na ko mu tukki dem ba Ziguinchor wala feneen dem jëndi ko fa.
Su naree def loolu moom ñu cotiser jëndal ko.
Non, dina ko dina, en tout cas la mu nar a paas rek war na buñ ci tegee tuuti rek mën na ci am xar. Alors fu ñu koy tëjee nee ne très rapidement mooy ni ki tey ci suba Saint-Louis, xam naa maam si dinañu wan image yi, dafa tàngoon jër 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 ci diggante marchand ambulant yi ak takk der yi ci marché Sor. Foofee itam vraiment ay pëccëxoo yu doy waar loon fa nemmeeku ba marchand ambulant yi taal ay pneu, ndax li leen naqari mooy chaque veille yu tabaski dañuy lal ci trottoir ba ngir fas yéene jaay am lu ñu yóbbu kër gi ngir waajal tabaski. Mam Sidi, bu dee image bi disponible ñu wan ko téléspectateurs yi. Ñu bëgg leen fa jëlee nag, wax nañu ne ñoom amuñu sommation. Voilà, image yaa ngi noonu. Nee nañu kenn kenn avertiru leen teel, moo tax tey dañoo ñëw rek bëgg leen fa yëkkati, ñu ne du ñu dem. Donc looloo tax tey ñoo takk der yi jàppante jàppante bu metti ba sax ñoom ñu mer taal fa pneu ci mbeddu marché Sor bi yëpp. Alors loolu itam ci xibaar yu mujjee am, jàppoon nañ ci ñoom juróomi nit donc ngir manifestation ñu fa doon amal. Mi ngi noonu daal. En tout cas marché yeeg wala yenn ci ay gox, il faut que ñuy bàyyi xel bu baax a baax marchand ambulant yooyu ci période tabaski bi rek, bu ñu leen ko mënee may en tout cas, ndax dañuy ñaan xëy na toog wala lal ci trottoir du yoon, waaye bu ñu leen ko mënee may fii ak tabaski bi passé rek, su ko defee ñu mën a jaay, ñoom itam ñu am lu nu mën a yóbbu seen i kër, dina ci baax loolu. Wala lu ko may xëy na xët-xët yu mel nii mooy am te du baax benn yoon ci takk der yi nga xam te ni liggéey bi mi ngi leen di xaar feneen, waaye itam du baax ci ñoom nga xam ne du ñu am lu ñu yóbbu kër ga. Nee na li laa leen andiloon comme actualité tabaski, amoon mbégte lool doon leen ko présenté.
Merci Mohamed, am na solo. Xam naa dañ lay bàyyi rek yow nga daw Bambilor.
Instant damay dem côté watu Rijal, xam naa ne koñom laay jëm nii, comme que moom daa daw tey, maa moom dañuy ànd dem xool ba xam ndax daañu mën am xar quoi côté yooyu. Donc Rijal, xaar ma, maa ngi ñëw.
Kon dawal gaaw, mu ngi noonu. Alors ci noonu la ñuy duggee actualité, ànd ci ak équipe bi toog ci plateau bi. Léegi lay doon sans transition. Alors mu ngi noonu, di ko jaajëfal bu baax Mohamed Diop. Alors dañuy dugg ci actualité, commencé ko par coronavirus. Gis nañ ko depuis maintenant quelques semaines, cas yaa ngi yokku de plus en plus. Barki démb on était à plus de 730 cas, démb plus de 600, tey ñu demaat plus de 730 cas encore. Ci noonu président de la République def sortie. Ci ni ñu koy déggee ci ay kàddoom sax, mu ngi wax ne que suñu moytuwul dinañ jëlaat ay mesures drastiques, peut-être delluwaat ci lii di fermeture, lii di couvre-feu ak yeneen ak yeneen, suñu déggee mesures drastiques yi mu wax. Alors Assane, naka ngay analyser déjà les propos du chef de l'État yi mu tenir par rapport ak Covid-19 bi? Est-ce que loolu lañ doon xaar ci président de la République?
All right, salaamaaleykum. Nen ne question bi nga posé ni daf may diisal sax, parce que man waxu Macky Sall intéressé wu ma sérieusement, parce que nit koo xamante ni loo wax rek, xam nga.
Ah mais Assane, foog mu intéressé la, mooy sa président.
Non.
Président de tous les Sénégalais.
Man fi mu toll nii, Joe Biden mooy sama président. Président bi ànd ak démocratie quoi. Président boo xamante ni yow la ñu gën a informé fii ci réew mi ñu nekk. Nga jóg sol say dàll wër Sénégal, dóor say rëm tambitam, say raas segin, foo dem ñu duma la. Foo dem nag ñu duma la. Nga ànd ak say nervi dal ci kaw sénégalais yi. Xam nga jàngoro boobu man moom moo ma gën a intéressé, moo ma gën a intéressé que ay waxu coronavirus. Parce que corona, waxoon naa ko li ma koy wax ba pare, newoon naa ko maa ngi ñëw xorom sa nangamtaan. Foofu laa nekk ak corona, parce que business la, guerre froide la bu nekk ci diggante Amérique, Chine ak yenn pays yi nga xamante ni ñoom ñoo am doole. Ñun am na lu ñuy rey lu gën a garaaw corona: stress, amoo dépense. Sénégalais yi dee 3 semaines yi yëpp, lu leen rey neen ne xam nga lan la? Stress. Bëgg a yóbbu sa kër xar, mënoo koo am.